Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Waay bi rek ak yëg gi, te bëgg nañ tamit fuñ ci toll ak luñ ci mën di wax ñu àndandoo ko. Lii nag day doog a commencé rek, waaw, day doog a commencé rek. Looloo waral daal ñu ñëwoon fii pour yëgal si la bis bi. Yëg gi nag moom jiitu na sax, waaye nag dañoo bëggoon maanaam nga xam ne am na fu ñu àgg ci ñun, ndax nit wax wax rek maanaam dafa yomb, pratiquer moo gën a jafe daal. Moo tax ñu déplacé wu ànd ak mbooloo mi ñëwoon fii ne nan la ko yëgal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen ziare bu baax te di rafetlu seen teewaay fii. Waaw, sëñ bi nag moom moo ñu yebal pour ñu ubbil ko, ndax lii ngeen def rëy na lool ci ñun. Bu ngeen ko defee day mel ne man ngeen ko defal, defal ko àdduna bépp, ndax ñëpp xam ne moom ni mel ci Sëñ Tuubaa, li muy def mu man ko lool. Te teewul nag bu fekkente ni nit moom da ngeen koo fonk ba comme li sëñ bi wax léegi rek, vocal baax na, woo ko téléphone baax na, waaye li gën a rafet mooy lii ngeen ko defal. Te lii moom day wane ne yéen yëg ngeen ko rek. Te doomu aadama nag moom ku ko yëg rek la mën a waxal. Te lii nag moom rafet na lool ci ñun. Kon nag danañ ko ànd ak yéen bu baax a baax a baax a baax ni ngeen ko bëggee, incha allahu rabbi. Sëñ bi dana woo ay mbokkam, woo ay dëkkandoom, woo ay xaritam, woo ay am di jàmmam, incha allahu rabbi. Sant nañ bu baax a baax a baax. Te bu boobaa da ngeen xam ne incha allahu rabbi seq ngeen ko gor, ndax bàyyi fi bàyyi ngeen ñu bari ñëw ba ci moom mi ngeen defal ko lu rëy lii. Kon nag lii ngeen ko defal day mel ne àdduna bépp ngeen ko defal, ndax am na lu ngeen gis ci moom ba tax ngeen defal ko ko. Ndax lii du kenn ku ne lañ koy defal, ndax nit baaxoon na jël cër jox ko nit, waaye lii yëpp du ci am. Kon nag bu ngeen defee lii day mel ne comme daal li ngeen koy li ngeen wane seen diggante moom lu wér la. Waaw, moom daal xam naa bég na bu baax a baax a baax a baax, incha allah bu soobee Yàlla, te danañ ci ànd ak yéen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo leen di siyaar bu baax, di leen jox wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd fii teew fi, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di nuyu ku ne ci turam ak santam, ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd wér ci barke Borom Touba ak mbooleem xalifa yi fi nekk yëpp ci barke Borom Touba. Di kontaan nag ci bis bi, ndax bis bi wax dëgg Yàlla kawe na ci ñun lool, ndax ñun moom amul lu dul Sëñ Touba, waaye lépp lu ñuy def ak lépp lu mën a doon ci àdduna muy bisub Sëñ Touba moom moo ñu gënal lépp ci àdduna. Kon nag dañ ciy sant bu baax, di wax ne kontaan nañ ci bis bi lool, di ñaanal bu baax Sëñ Cheikh naa mi nga xam ne mooy borom léppay baax, Yàlla suñu borom defal ko tawféex, ndax wax dëgg Yàlla lu mel nii daa kawe lool. Nga tudd nit boole ci nit ci bis, wala nga jël ab cër jox ko nit ci biir ci bis ba noppi nga yëg ci ay jéego, maanaam ñàkk ci xaalis ngir dara jàmm, loolu lu am solo la. Waaye loolu nag Sëñ Tuubaa rek ko mën a fay, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa fay, barke borom Tuubaa. Di wax ne bis bi daal kontaan nañ ci, te ñoo ngi koy ñaan ak ànd ci ak moom ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Moom nag day jëmm ju baax yoo xam ne maanaam li tax ñu xamante Sëñ Tuubaa rek la, xamante wuñ ci ay tappale, xamante wuñ ci ay fen, waaye Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu xamante. Sëñ Tuubaa mi tax ñu xamante ba mu jël ab cër boole ñu ci bis bi, Yàlla nañ Sëñ Tuubaa téyel cër boobu ci barke borom Tuubaa. Di tuub bu baax a baax nag, xam naa dañoo mënewul wax, waaye nag dañuy tuub bu baax a baax, yoo xam ne daal lii nii lu rëy la ci ñun, te it bu bis baa incha allah danañ xam ne lu rëy la ci ñun incha allah. Ñun nag ay donga yu xeebu lañ, ku ñuy boole ci bis da nga ñu ci boole ngir Sëñ Tuubaa, te dañoo boole moom ngir Sëñ Tuubaa moo tax mu boole ñu ci bis bi, waaye nag danañ ko ànd ak moom ngir Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk ci kàttanu Yàlla, te lépp luñ ca man ci lu baax ak lu rafet danañ ko jéem ci kàttanu saa borom. Di ñaan suñu borom may ñu gudd fan te may nu wér bañ fekk ko jàmm, te it suñu borom dimbali ñu ba ku nekk lañ ca mbébét ak lañ ca bëgg rek suñu borom defal la ko ci barke borom Tuubaa. Di tuub bu baax a baax, di siyaare sama xarit suñu bay Moodu mi nga xam ne ci kàddu yi rafet yi ñoo ngi di siyaare bu baax a baax, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci biir salle bi, suñu maxtaar, mbooleem ñi fi teew rek ñëpp rek, suñu borom guddal seen fan te wéral leen. Di kontaan bu baax ci jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mursidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Anta allazi allamta Luqmaan alxikam Faliyahab bil Mustafa xayra siyam. Lin xaadatil ujuur wal masaalix bi tëyi wal jazbi wa inni saalix. Salli ala saalihi wa huwa muslihu assaadixu siddiqu salaatan tuslihu. Wal tajali dunyaali al masaaliha xaaidatan abdan xadiman saaliha. Lil muntaxa muxjisaatun laa yubaarisuha ila taridun saxiyun laa yara niama. Listajib daawati bima faaxa zanni wa bima faaxa rabbi kulla sununi. Yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa defal ci jotaay bi. Mbokk yi, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di santati cheikhina wa wasilatina ila rabbina Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, di njukkal a Cheikh Ibrahima Fall, lamp baabul muridina wal muridaati, di ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmmu, Yàlla na ko Yàlla wanale maama mi tedd ya ak baay mi tedd ya bi barakat Cheikhul Xadim. Noonu yi la ñuy ñaanal Serigne Amdi Modou Menda, Yàlla tëbb ko attan kàttan te wéral ko ba lim gën a bëgg a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mu defe ko ni mu ko soobee. Waaye mbokk yi, di ñaanal borom ñeenti xilaafa yi al Muntaxa, Yàlla defal ko kàttan gàmmu defaloon bàyyi mi tedd ya ak maamam ya ba lim gën a bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba mu defe ko ni mu ko soobee. Noonu yi la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi Serigne Salih ak rakkam yëpp, mooy fa Serigne Saliou dale woon rek, Yàlla na fa dale jëm kaw bi barakat Serigne Salih. Waaye mbokk yi, di ñaanal sama rak, sama xarit, sama soppee Serigne Cheikhouna Thiam, di ñaan Yàlla na la cat seexlu, Yàlla na la suñ borom musal ci cat ak ndog comme ni signal mucc ci aw rek. Yàlla na la suñ borom musal ci cat ak ndog comme ni asamaan mucc ci ak maax. Yàlla na la suñ borom muccal ci cat ak ndog comme ni mbaam xuux mucce ci xarum tabaski suñu musulman yi. Sama rakk nga, sama xarit nga, ndax umpalewul benn yoon ngay yëngu ci tur, am ci cër bu mag, waaye boole kook ab yar, ndax man fi ne di la nuyu bu baax ngir ab yar mooy lépp. Sëñ Bay Jaxate dani amub yaree tax ñu jël nit ni ko tegg sa kaw, ñàkkub yaree tax ñu ajjee nit sa kaw di ko caw. Waaye nag di nuyu samay rakki donga ak samay jarbaat, Serigne Cheikhouna Seck gi nga xam ni waajuram mu góor suñu kilifa la woon, muy sëñ Bay Seck, moom it mu doon borom xam-xam, am ab yar lool ak i teggin, di yëngu si kurus moom it, te suñu borom defal ko si tawfeex lool. Sëñ Cheikhouna, Yàlla na la Yàlla barkeel, barke Serigne Saliou. Di nuyu Serigne Saliou mii ñuy dàqantel Serigne Saliou Mbatt, Serigne Saliou Tine, ndax lii wane na ni Serigne Saliou mooy borom cant gi. Di nuyu jànkatu xaside yi, di ko teg ci loxo Serigne Ndiassé Diouf, di ko yaru, ndax mën li ngay mën ba noppi ànd ak ab yar lu jafe la, succès ba noppi yaru ak a jafe. Sëñ Ndiassé, fa sa baay yamoon, Yàlla nga fa dale rek jëm kaw yaag sëñ Murtada. Di nuyu sëñ Mahamad Lamine mii nga xam ne dama koo yëgal rek mu ñëw. Serigne Thiam ñii la gaaw nga xam ni sëñ Cheikhouna say wëllëre lan, fu waay seen gis leen, muy baar ak Serigne Thiam ak ñi nga xam ni miin nañ seen xar kanam si yow, ñu ànd ak yow ànd bu sincère bu wér, te Yàlla ak sëñ Saliou rek tax. Ndax su leen neexoon ñu sole ay jasneer toog, waaye Serigne Thiam gis nga ko, téer bu mag la, waaye perkaal bu oyof la sol di bàggante rek baaraka zalik. Kon nag ñi ngi ñaan ak ku fi nekk di tudd Yàlla, ñi ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, ci barke Serigne Saliou, Yàlla na suñu borom defal tawféex. Jànkatu xaside yi yéen laay njëkkee. Sëñ Tuubaa nee na xasaayid moo tax Yàlla du ma yedd. Sëñ Cheikhouna, Sëñ Tuubaa nee na, maa ngi fàtte sëñ Góora Juuf mais di roy sëñ Mustafaa Ñing, moom it amub yar lool, Moustapha Gningue, ku ko gis-gis ma, ku ma gis-gis ko. Wallahi, sëñ góore mi di taxawal Kazu Rajab ba suba sa bis bu mag, ma koy waxtaan, sëñ Moustapha Gningue di ko jàng. Waaye wor ma bi mu jox sëñ Moustapha la ma jox. Ak Modou mi nga xam ne bi muy jàng wat daan na ma léeg-léeg daan na ma wat, waaye man du ko jug wat ma. Waaye léegi dégg naa ay na moom Modou kan moom. Xam naa nag sama bopp bi nga daan barkeelu moo la jàpp. Tubaarkàlla. Kon nag sëñ Teedu Kuré, ñu ngi lay ziare. Yan jànkatu xaside yi lay njëkkee? Sëñ Seexuna Sekk, sëñ Tuubaa nee na xasaayit moo tax Yàlla du ma yeb. Daa midaadi wa xilaamil yawma lil xat isaabi ahlan wa rawma. Nee na xasaayit moo tax Yàlla du ma yedd, moom sëñ Tuubaa. Ñoo xaat mu ni xasida moo ma defal suturas àdduna ak alaaxira. Xasaayit loolu la ma defal. Sutuur ya fii daare ni matxi Muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa nima satuur. Sëñ Tuubaa nee na xasaayit loolu la ma defal, suturas àdduna ak alaaxira. Kon kuy jàng xasida dan nga war a mel? Xasaayit day yëkkati aw tur, di dalal am xel, di leeral ab xol. Bayre xasaayit moo si gën a gaaw ak mos ak mucc. Sëñ Tuubaa nee na léeg-léeg ma xool waaye namm si moom dara du ma am ak jot. Mu takk ko xasida sàngam rek bu mu mënti doon te sellal ko, balaa yàgg mu gën a kawe ki gën si koñ bi. Nee na xasaayit moomu si wut. Xasida Jaalibatul Maraaxib, Sëñ Tuubaa waxoon na ni wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bi isaara ihdi muridan yatlabul inaara. Sëñ Tuubaa daan na ko wattulu, daan na fonk ñi koy wattu. Waxoon na ni Sëñ Abdou Dieng Balla Fall yi mat naa wattu. Te bi ñuy nekk Xelkom, ma nekk Daaru man naan njóogu fa yore daaru diis mi daaru Salaam. Gone yi daan nañ jàng Jaalibatul Maraaxib. Ba mu yàgg njóogu fay di kalaameeg gone yi Sëñ Saaliw ne ko day mel ni daam xasida gun yab lool mi xasida ak Jaalibatul Maraaxib, te dégg naa day dofloo. Sëñ Saaliw ni ko man yoruma ay gone. Njóogu fay mi ngi dund. Man lu may wax lu leer la, ndax ñi may waxal kenn woppu si, kenn faatu ñi, te du ma ragal. Ñaar yooyu mi ngi si man, lu leer laay wax te du ma ragal, te daw ma daw jàng it. Lépp lu ma wax mën naa indi bayit wala ma indi aaya. Bi mu waxee loolu, Sëñ Saaliw mun ko awma ay gone, awma ay gone, ay tout tànk rek la am. Buñ ko jàngee te saxal ko, dara du leen jot. Te xasida gi Sëñ Tuubaa daana wax naan képp ku ko def si kër, ñu jàpp am néew romb pujum néeg ba xool, ñu jàpp néeg bi xool, nee na ñuy jéggal néew bi, jéggal ñettee néew bi ba keroog ëllëg yomal xiyam. Xasida ak Jaalibatul Maraaxib, kër gi muy yewwoo. Kon lan mooy xasida yi? Nee na kër Sëñ Tuubaa nee na kër gi muy yewwoo te kenn du fa tux la wax. Buñ jàppee ñi jàpp néew bi, képp ku xool pujum néeg bii néew bi nekk, kër gi ne Jaalibatul Maraaxib, nee na ñuy jéggal néew bi, jéggal ñi jàpp si néew bi ba ilaa yawmal xiyaam. Kon lan mooy xasida yi? Sëñ Tuubaa ni li balsasin min asasin xabilta xasaidi kama laha bajalta. Ya rabbana salli ala man kasali qad asala Muhammadin man bajala xasaidi wa salimi. Sëñ Ndiasse Diouf léegi la koy jàng. Xasida gu gaaw si defara ngoogu jësu. Kër gu am bii jóog ŋaayoo rek, buñ koy jàng di ko tifli si ndaa yi, ndaa sax léegi ñu bari defatuñ ko, waaye buñ koy tifli si biteel ñii naan barke Sëriñ Saaliw, xool yépp ay doon benn. Lan mooy yëngal aras, mbokk yi? Xasida. Iza katabtu tasaasul baaxi wa zabaxat malaikati baaxi. Iza katabtu tasaarsul maliki wa qaama bi tasbiha kulla malik. Araba man kitabati mat'uru wa bil urufi tataxanna al huruf. Xasida rek a mën a def loolu. Tuwasilu aqlaami ila llahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Xasida ik fi nii gis nañ Lamin mi tàmbali léegi. Serigne Saliou Mbacke moo wax ni bi may mokkal ik fi nii dalaguma baax, ndax soxna Faat Jaxate da ko wattu woon. Nee na dama naan dégg soxna Faat Jaxate di ko jàng, dalaguma baa si laa ko miine ba wattu ik fi nii, ba bis laa jékki-jékki rek tari ko ba mu jeex. Ma jàpp ni ndekete yoo man Saliou ndekete wattu naa ik fi nii ngir sama waajur yu jigéen ma ko daan tari ba ma dégg ko ba mokkal moom Serigne Saliou ik fi nii. Serigne bii dégg naa léegi mu tudd kalimatu laa ilaha illallah, te Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ñuy tudd si làmmiñ Laa ilaha illallah ni na balaas boo ko tegel mu wat la. Te Cheikh Ibra Fall moom la sàll woon. Mbokk yi, daa am yoo xam ni Sëñ Tuubaa rekk ko am. Barsaq li muy naqaree naqaree, li muy neex a neex a dem sax lay wax. Léegi am ku la fa demal moo gën a jafe. Te Sëñ Tuubaa moom la bëri woon, Sëñ Seexuna. Sëñ Tuubaa daa ma sa jékki-jékki xool Sëñ Masamba Jóob Samb, Maam Cerno Ibra Faati mi si bayti, daan ni leen: Cerno, yaa ngi Masamba Jóob Samb, borom xamal na ma ni tey jii ak sama jëmm ji foo am kuru ko fanaan di barsaq. Sëñ Masamba Jóob Samb ni ko: Mbàkke, bàyyi ma dem, bàyyi ma demal la, demal leen Cerno, ndax Cerno mas naa dégg ab liggéey boo ni moo la koy àggaleel wala moo la siy wutu, te man mag laa, bàyyi ma dem la. Sëñ Tuubaa déggal li mu ko tontu: fan nga ko bëgg a defe? Faatu laa wax de, gars yi, waxuma nelaw, ñibbi àjjana. Sëñ Tuubaa ni ko: ana fan nga ko bëgg a defee? Mu ne ko: Mbàkke, Kajoor lan ma miine, waaye fii lan ma moomee. Sëñ Tuubaa ni ko: demal defe ko Kajoor. Sëñ Masamba Jóob daam defe ko Kajoor. Waaw, kon lan mooy Sëñ Tuubaa? Kan mooy Sëñ Tuubaa, gars yi? Fa laay njëkkee sa turandoo Sëñ Seexuna, soog a jëm si borom cant yi. Mas naa jékki-jékki moom Sëñ Tuubaa bindi jamaa. Waaw, jiim miim ayin, daan ni Abdourahman bu at mi teeroo, Cerno yaay njëkk a dem. Abdourahman Mor Astaloo dem, Abdourahman dem. At mi teeru, sëñ Mor Astaloo yàkkamti dem, njëkk a dem. Déglu leen bu baax li may wax. Sëñ Tuubaa jamaa la bind, jiim ayin miim, ni Cerno at mi bu njëkkee teeru, yow Cerno yaay njëkk, Abdourahman tege si, Mor Astaloo tege si. Sëñ Mor Astaloo njëkk a dem, sëñ Abdourahman, sëñ Cerno Ibra Faat mi si bay. Ban demee ba di ko waaj a waajal, doom ji sëñ Saliou dugg fekk ko mu toog mel na meloon. Mun ko bàyyi buñ jaaxal, yow ko da ngaa faatoon, mbooloo ma ngi fees dellu si kër gi, waaye mel ni ñëw fekk la nga toogaat mel ni nga mel. Mu ni man maa yàkkam. Sëñ Tuubaa moo ne woon Cerno yi njëkk a dem, ma dem, Abdourahman dem, faw Cerno dem, ma soog a dem. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, gars yi? Dem laa wax, dem. Ñu toog tuuti, sëñ Mor Astaloo mel nam meloon, mbooloo mi yewiku. Talaata yaakaar naa mu dem, alxames, ajjuma mu dem si ki nga xam ne mooy sëñ Abdourahman Lo soog a dem. Moo tax aller sans retour ak dem dikk, bàyyi Serigne Saliou Mbacké rek ko jagoo. Gore am na pale fun, am na fun tuddee porte boo xam ni aller sans retour la tudd. Ku mas fa dugg ku dul bàyyi Serigne Saliou dan la ko nettali, waaye génnoo di ko nettali kenn. Kenn retourul. Dem dikk it Cheikh Ahmadou Bamba rek ko mas a def ci histoire. Ba muy dem ndeysaan waroon fax su yax na xawnullaahi, ngërëmal Yàlla, ndimbalul Yàlla. Ba mu demee ba Louga maye ko, ba muy ñibbisiwaat ñu joxaat ko fas mu tudde ko ridallahi, ngërëmal Yàlla. Déggal yooyu. Yow ba ngay dem ngërëmal Yàlla nga war, ndimbalal Yàlla. Ba nga ñëwee ba egsi ñu maa lay fas nga tudde ko ngërëmal Yàlla, ridallahi. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñuy tudd di ma tudd, dañoo yënduwul si benn jotaay wala nga toog si benn jotaay wala ëllëg yemal xiyaam, nee na képp ku ñu tudd di ma tudd dan xeeb sa mbër. Mbokk yi, dëkk bu mel ni Touba nga xam ni amul fay ndox, ak ndox mi ngi waaj a rey ñun waa Thiès ak Dakar. Da ngay romb robinet yi muy sotti ko rek. Ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ma ko ñaanoon si Matlabul Fawzeyni, Yàlla dëggal la mu wax. Moo tax mbokk yi, Serigne Cheikhouna mii it baayam doonoon dongab Sëñ Saali bu mag mi sëñ Bal Bay Balla Thiam, ba noppi daan noddi fii si jumaay Jannatu Mawaa ji. Yàgg ak sëñ Saaliw lool, bëri lu mu xam, ba noppi nag ne teg ngirub yar. Sëñ Cheikhouna day mel ni Yàlla li mu ko fayee sëñ Saaliw mooy sëñ Balla Thiam. Waaye nag léegi ma gis ci seere soo xam ni ba muy dugg ban ko tuddee sama yaram dafa daw, te mooy Cheikh Béthio Thioune Mame Bambi. Man maa fekke te du ma ragal. Oto bi sëñ Saliou mujjee may sëñ Béthio, maa ci yéeg ak Mame Balla Mbacke, sëñ Saliou si Alaaji bu sama laaka. Mame Balla Mbacke ngi dëkk fii sama ginnaaw, mi ngi dund. Docteur keroog sëñ Saliou dañ nañ ko si chargé ndax Lamine Sey nii mënut a ñàkk bañ a dem man mi Mercedes. Ban demee ba Ngéejaan mu woolu sëñ Béthio jox ko ko dand ko damaa bëgg mu yomb la lool ay carte grise. Sëñ Béthio ñaata oto la fi wàcc? Ah, ñaata oto la fi sëñ Béthio wàcc? Toog na it toog njàpp ndal ñu nekk fa Wala njurul ñu mar lool, ndox jafe lool, ñu jékki-jékki mu ni sallahu di xaar leen tuuti, bu Béthio ñëwee seen xol dina sedd. Barke Seex Saalihu Mbacké, xaar leen tuuti, bu Béthio ñëwee seen xol dina sedd. Te woowu ko nag, li may wax woowu ko téléphone de, dañoo jékki-jékki sëñ Béthio jiit laa teeg ay citerne ndox ak ay booli ceeb, daal di ko Mbàkke day daa mel ni fan yi dégg naa ndox mu mag sallahu de gone yaa ngi kenn naan dara njàpp ndal. Seex Ata, li may wax du ma ragal te ñu ko fekkee fi kenn déew si sëñ Béthio. Moo tax it sëñ Saliou daan na ko xool ba mu yàgg, daan ko li ma def sa jëmm jii day ku dul Yàlla suñ borom mënu ko si yow, yow sëñ Béthio. Daan na ko xool ba mu yàgg, daan na ko sa jëmm ji ak sama jëmm ji day mel ni ñaari ndabu ndox ñu teg ko di sotti si bii wattu yi di sotti si bii liy tuuru muy toq-toq yooyu ku dul Yàlla suñ borom xamu ko moom sëñ Béthio. Mooy ki nga xam ni secret sant, secret sant dëgg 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 mooy Serigne Béthio nag gars yi. Mooy ki nga xam ne bi muy njëkk a sant Serigne Saliou boobu sant ko xewul gars yi. Mu daan rey ay nag di liyee ay oto di joxe ngir jëmmi Serigne Saliou, ñu naan ne kii de day mel ni kuy luyee ay nag. Sëñ Béthio daan ni ah xanaa ku luyee ay nag ba dagg ay bopp xanaa mën naa fay fay sëñ Béthio. 1946 sa taset la Serigne Saliou Cheikh Béthio tasanteeg Serigne Saliou 46 ànd ak sëñ Gille magam ja nga xam ni ñoo bokkoon benn koñ sa Thiès. Voiture bay daw kër Baay Isma Diouf doonoon conseil ba muy daw mu jékki-jékki nee na ma topp si ginnaaw mu ni ko ndongali ana foo jógee, mu ni ko fii rek dëkk bi sorul, mu ni ko noo tudd, mu ni ko Béthio, mu ni ko kii ku mu ni ko sama mag la, ana nu mu tudd, mu ni ko Gille. Sëñ Pape Seck jërëjëf. Gars yi bi Serigne Béthio di sant Serigne Saliou billaahi cant ko yombul te borom fi dëgg kay cant jamono jooju. Demoon nan ba nga xam ni cant samedi yi dem na ba jaaxal nit ñi, waaye nag mu bëgg Serigne Saliou lool. Serigne Cheikhouna fu mu mas a nekk fekk na ko fa, lu mu mas a am jox na ko, lu mu mas a xam wax na ko Serigne Béthio. Moo tax nit ki boo koy bañ, boo koy bañ te waaju baax defar ko, wallahi day gën a yokk di gën a baax. Xoolal sëñ Béthio ba mu fiy jógee benn banu koor, benn fanu koor mu sedd guyu ñëpp ñëpp nga xam ni dañoo jaaxle woon ci jëmm jooju ngir nam meloon, waaye nag bi mu leen wanee ginnaaw la nga xam ne sëñ Béthio nag la Serigne Saliou def si moom day soog a commencé. Xoolal Madinatu Salaam ren, xoolal Madinatu Salaam ren nam mel gën a gën a féex, gën a fees, gën a neex, te dara waralu ko dul jëmi sëñ Béthio yi nga xam ni moo ko defaloon Serigne Saliou Mbacké. Gars yi
Ñun yaakaarunu ku dul moomoo Serigne Béthio dëggi nu may ay ngërëm sant nañ ko Sëriñ Béthio. Yaakaarunu ku dul moomoo Serigne Béthio dëggi nu may ay ngërëm sant nañ ko. Yaakaarunu ku dul moomoo Serigne Béthio dëkki nu may ay ngërëm sant nañ ko. Nu ku dul moomoo Serigne Béthio Thioune Baabulaay dëkki nu may ay ngërëm sant nañ ko. Naanu nu ku dul moomoo Serigne Béthio Thioune Baabulaay dëkki nu may ay ngërëm sant nañ ko. Yaakaaru nu ku dul moomoo Serigne Béthio Thioune dëkki nu may ay ngërëm sant nañ ko. Yaay da nga dul moomoo Serigne Béthio Thioune Baabulaay dëkki nu may ay ngërëm sant nañ ko. Seex Béthio nu ku dul moomoo Serigne Béthio Thioune Baabulaay dëkki nu may ay ngërëm sant nañ ko. Ay cantaakon ganu def Serigne Béthio jërëjëf.
Cantaakun ganu def Sëriñ Béthio jërëjëf. Man du nga dimbali jox ñu Sëriñ Béthio Saliou Baabu Laay Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou. Fu nu mën a dem ñun cantaakun bi du ñu ñee kenn. Fu nu mën a dem ñun cantaakun bi du ñu ñee kenn. Fu nu dem dañuy tax ngir bëgg a defaroo Baabu Laay Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou. Sëriñ Seexuna fu nu mën a dem ñun cantaakun bi du ñu ñee kenn. Fu nu mën a dem ñun cantaakun bi du ñu ñee kenn. Fu nu dem dañuy tax ngir bëgg a defaroo Baabu Laay Sëriñ Béthio mu yaa jara. Maa ngi tuub ci dagg gi ma ko dagg. Xam nga kuñ laal sa bu ndëpp nga jóg te bu lépp jàll nag Sëriñ Béthio lañ bëgg. Billaahi wallaahi wataalaahi moom lañu gëm fii, moom lañu gëm fu ñu jëm. Amuñu lu ko gën ci ñun. Moo nu gënal suñuy ndey, gënal suñuy bàyyi, gënal suñu lépp. Loolu nag boo ko laalee te ñu ne fi buñ deful benn réaction bu nga tuddee Sëriñ Béthio daa mel ni dañoo am lu jot ci man. Buñ deful benn réaction kon li ñuy woote nekkul ci ñun. Te àdduna ak àllaaxira lu fi waay am Sëriñ Béthio ñu ko gënal. Lu mu amut Yàlla buñ ko am. Buñ demoon ba yoma xiyam mu ne ñu naxee mbaay ñu dem safara bu Yàlla na ko def. Lu mu amut fii amu ko yoma xiyam Yàlla buñ ko am.
Waaw, moom sama sëñ Béthio suñ borom li mu ko defal moo rëy. Bi muy njëkk a indi ay intellectuel xel kom nga xam ni xàmme wuñu woon fan la gerte di sax, nga xam ni siyaar général lañ ñëw njaareem sol ay jasneer, sëñ Béthio jaar ak ñoom noonu indi leen xel kom. Boobu maa ngi xel kom daaru ma naan sama kanam. Am na koo xam ni ñoo xam dañoo defe noonu gerte si kaw lay sax, xamuñu woon lan mooy am dajale ndax ay intellectuel la. Barke Serigne Saliou, siyaar général lan dem Jurbel, sëñ Béthio ni leen day mel ni sëñ Saliou day joxe ndigal, képp ku ma yaakaar jaaral nii ñu dem xel ko, ñu bo sol seen i jasneer ak seen i gañalaa. Mbokk yi, loolu ngeen defe ni dina nii. Te sëñ Saliou moo wax ni xel kom képp ku ma fa rus ta fekk rusuma laa fay. Keroog ba muy yewi mbooloo ba mu fekkee sëñ Béthio yore pétrole bi nga xam ne sëñ Moussa Nawel mii la ko mujj may, moom sëñ Saliou pétrole marque pétrole sama kan sëñ Lamine man li may wax day leer ndax damaa fekke te du ma ragal, du ma lambatu te damaa fekke la police bi bëgg ak keneen te amoon na xaas loolu sëñ Saliou. Oto bu mas a am ma fekke ko teg na ma si man, barke Serigne Saliou Mbacké. Oto bu mas a am ma fekke ko teg na ma si, daan ma bësloo, daan ma wax loo xam ne du ma ko wax. Moo tax lii sëñ Béthio ni mu mel donc la war a mën a mel. Foo masaan tuddi koli mun la déedéet du ci lenn, lépp Serigne Saliou. Te gars yi nag fii léeg-léeg kenn di nit kenn defar la ba yëfi tàmbalee boy nga fàtte kooko di tudd sa baay. Te sëñ Béthio ku gore woon la, musta def loolu. Mas naa toog cant sëñ Béthio toog sëñ da di wax ak keneen mu ni ko déedéet lii du fi gillee du kenn du gillee du kenn du bambi, lii Serigne Saliou rek ak gore mënut a weesu loolu di gars yi. Ak gore yow ñu defar la sa baay nekk fi baaxoon lool, waaye nga xam ne lii nag du sa baay. Gore mën loolu. Sëñ Bay Jaxate dañuy defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñépp jag nga jàpp nag sa njàmbur. Sëñ Tuubaa loola def, defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñépp jag nga jàpp nag sa njàmbur.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi sangu sang yi, di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Amni Moodu Mbend, di jéggalu bu baax ci jotaay bii jox gin ma fi jox kàddu, ndax ab jotaay boo fa dikkee fekk fa ku la mag fu mu mën a doon sa kilifa la, Ndax Sëriñ Tuubaa dañuy wala takun mahahoo fawxal firaasi, bul toogaalee ku la mag sax ci kawub lal. Waaye lii day ngànt. Waaye man tey laa jóge Dakar, kenn indiwuma ku dul jëmm Serigne Cheikhouna ji. Ndax jannatu defe naa jannatu fii mu toll nii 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 bokk nga ñi nga xam ni sagub jannatu lañ. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi fiy soog a ñëw cant gu mel nii. Waaye yow sëñ Seexuna, yow ak sëñ Fallou Diop da ngeen ak Mourtala Diouf male boobu maa ngi ci daaray Siise di jàng xam-xam lu yàgg laay wax, ay 2018 ngeen di jóge seeni kër di ànd ak man ci ndog yi ak gaynde ngaar mële. Moo waral lu ngeen nekk maa ngi ci, ndax weeru koor bam jeex saa bu ma geesoo gis leen. Ba tey jii nii gone yi ngay gis jannatu, xam naa ne ñu bari ku ma fi xamut mus gisoo ma it dégg nga ma, ndax gone yi yëpp yii ak ñi ci biti ñëpp ñu ci bari samay taalibe lañ fii, te jannatu gii lañ dëkk. Waaye nag loolu yéen ñii yéen a ñi meloo gone yi. Billaahi barke alxuraan, ba ma sañ fee ñëw di fi am kàddu di fi wax, wax naa ko sëñ Fallou Diop, nee naa ko sëñ Seexuna alhamdulilahi ba mu wootee bu bis bu mel nii ma man koo waxal ci mbooloo mi. Man bu ma waxee lii waxaale naa boo bu Mourtala Diouf seede taxawoon moom mi xam na ni sax poroxaan damay dem ci waajuram ni ko indiwoo ma Mourtala ma indi ak Njaasa, ndax luñ mus a xew lañ ñëw, ndax ñun gone yi ñoo bokk génération bi. Ci topp gaynde mais damay dem ba seen kër di ko seeti, bu amoon bis ñi am naa mën naa seede ci moom, ndax li may wax xam naa ko bu baax. Ndax kër sëñ Seex Ndigal ku ne da ngay ñëw am fa ab xarit, waaye Yàlla dafa def yéen man ngeen féeteel, man nangu ko lool nag. Kon lu ngeen nekk maa ngi ci. Fii li ma wax rek day Tuubaa nii ñu xaw kaa seral nii, waaye bu doon beneen dëkk la, maanaam ñun ñooy yar cant gi moom dañ koy yëngal ba fajar, ndax gone yaa ngi nii am nañ ko, mën nañ ko, am nañu jot. Ñoom ñii nag dama leen di sagoo, ndax gis nga koor gi jàll sëñ bi, gone yu ndaw yi ngay gis dajale nañ lu tolloog 100 000 jox ma ko, boole kook la ma yor ma jox ko sëñ Cheikh Ndigal, vidéo yaa ngi fi. Moo tax ñoom gone yi du ma leen xeeb, ragaluma leen a yóbbu fenn. Lu ma ku ma amit dinaa la booleeg ñoom nga ñaanal leen. Maanaam it fu ma am ak lu ma mën a def bala maa dem ñoo naan ma fooy dem ñu gunge la fa, kon ñoom ñoo may sagal. Waaye nag yéen ñi nga xam ni yéen a ko daan dund ak man ba lii am, ñu ngi leen di sant. Maa ngi sant sama rakk ji muy Serigne Cheikhouna, moom fu ma nekk lu ma nekk moo ngi ci, fu ma nekk moo ngi ci. Ak soxna yi, kii mooy jëwriñu jigéen ñi, soxna Seynabou Faye, moo soxna Mbenn, ñoom amuñu genn yitte. Tey bu ma ni woon Kédougou ñu ni ma faal nañ fanaane, ñoom li sëriñ bi bëgg rek la ñuy bëgg. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax nag. Ñun fi fekk suñuy kilifaa ngi fi, sëñ Mor Ndioba li mu wax dëgg la, moom ci kanamam laa ganee jamono Touba Fall, teewul bu ma gisee day nekk tuut tànk. Waaye man li may jàppe nit, nga bëgg le ma Cheikh Ibra, nga bëgg le ma liggéeyub Cheikh Ibra bi, te liggéeyub Cheikh Ibra bi ak weeru koor ni mu mettee ngeen di bàyyi seen itte di ñëw di ànd ak man. Loolu moo tax nag ñu ngi ciy sant bu baax, di jégglu, di sant kilifa yi ñu fekk, ndax Yàlla def na tey laa leen mus a gis, muy góor di jigéen di mag ak ndaw. Am na ñoo xam ni xamal naa leen, ndax yenn yi yàgg nañoo daje kër sëñ ba am njàng. Man ku doon doomi sëñ Cheikh Ndigal ab jàng.
Soog a tër bi daanaka xës gu waaye wax mën nañoo tàmbali aaba sedd, waaye liggéeyu sëñ Tuubaa bi Cheikh Ibra bii ñuy liggéey chaque année, saa buñ geesoo gis leen ci, moo waral suñu ñëw. Kon nag ñu ngi sant képp ku fi teew, muy waa kër Serigne Béthio, muy waa kër Serigne Saliou, képp ku fi teew rek, famille boo mën a bokk ak foo mën a bokk rek, Yàlla boo gàtt fan te loo bëgg Yàlla na jàpp ne Yàlla na Yàlla faj seeni aajo yéen ñëpp nag. Kon ñu ngi yamale foofu kàddu gi, di ñaan nag ngeen jégal ñu.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam si wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.